Ci la ñuy ñëw, mu di rek fausse facturation, évasion fiscale, corruption dans le secteur attractif. Le Sénégal perd plus de 95 milliards francs CFA par an. Loolu la ñuy ñàkk ci yi ñu lim noonu, mu di ay chiffres yoo xam ne rapport évitement fiscal, fraude fiscale et fausse facturation commerciale. Risques yi nga xamante ne ni secteur minier bi aussi daal dina ko am ci biir réew mi, mu di rapport boo xamante ne ni mën nañu wax ne ça fait peur bu fekkee ne 95 milliards par an nga koy ñàkk ci loo xam ne daf la waroon a indil.
Lii de la Sonko daan wax. Clédor Sène daa ko wax. Thierno Alassane Sall daa ko wax. Pape Alé Niang. Pape Alé ñu ko daan yóbbu kaso. Léegi nag la ko gars yi tàmbali di wax. Fi ne nii bu ñu ko waxatee nekkul information. Xam nga dafa man damaa dem problème mu Sénégal bokk na ci li ñuy wax ITIE. Parce que ITIE dafa doon kuréel goo xam ne fi mu nekk yëpp ci dëkk yi am comme ay industrie attractif. Yooyu dafay tax ñuy sàmm. Di xool état ba fa nekk bu méngoog jamono. Waaye fii dañoo gis ITIE daan nangul Macky Sall li muy wax. Waa kër Macky Sall sax bu ñu daan dem débat da ngay gis ñu ne waaw, permettre nañ ITIE am fi. Waaw, bu fi amee ba pare te lañ war a def defuñ ko nag. Maa ngi gis fi ñu toll ñi ko jiite di wax naan ay xam yaakaar naa Elimane Kane la wala xaw ma ku mu mën a doon di wax ñu dooleel leen wala nangam na ITIE warul woon a am Sénégal jamono yooyu. Te ku mel ni Clédor Sène nekku ci. Wala opposition bi amu ci représentation bu tax lii opposition nag laay wax. Maanaam opposition bi lu meloon ni parti Pastef bokk ci kuréel gi. Lu mel ni ñoom Clédor Sène bokk ci kuréel gi, parce que transparence la ñuy woote. Mais doo jël foofu jël société civile bi gën a nooy. Nekkul sax société civile bu mel ni Birahim Seck wala bu mel ni Seydi Gassama wala genre yooyu, waaye mooy société civile ruy bu dog. Daanaka ñoo ciy nekk. Xam nga léegi nag yooyu mooy conséquence. Léegi nag comme société civile bi ak kii bi nekk ña fa nekk ni garaaw mën nañ faa nekk, parce que ña fa nekk ni tey mën nañ faa nekk. Mais nag li gën a am solo rek mooy exigence suñu biir, parce que même ay IT ak yooyu yëpp man dëkk mën na ko sax ñàkk muy dox. Parce que damaa jàpp ne corps de contrôle yi fi nekk muy CENTIF ak Cour des comptes ak yeneen ak yeneen ak yeneen day kii. Mais fii faatu bu ne am na fi. Faatu, est-ce que xam nga li ñuy wax lithium di bànjaxit mu am solo ci dëkk? Est-ce que xam nga am na ci fu ñu gis foo xam ne minerai associé lañ koy tuddee? Maanaam dañ lay jox benn bloc. Joxe la ko wane ne bloc carrière nga am carrière. Xam nga carrière bi ñuy gas, maanaam lu mel ni basalte wala calcaire wala latérite. Xam nga bokkuñ. Latérite mooy xeer bu xonq bi. Basalte mooy bu ñuul bi ñuy wax béton armé. Kii bi calcaire mooy keew gi ñuy defaree ciment. Est-ce que xam nga yëpp moo yem état Sénégal lu mu koy jaayee producteurs yi, maanaam ñi ko fiy wut? 100 dërëm mètre cube. 100 dërëm la ñuy jaayee ñetti matières yooyu yëpp. Léegi doon am société yoo xam ne dañ leen di jox benn permis, joxe leen ci këyit yi ne leen fii calcaire moo fa am wala fii basalte moo fa am wala latérite. Te fekk na ñoo gën a xamaatoo ne fii lithium am na fi. Mais ñu jox la ko. Maanaam ci misaal nan laa ko mën a waxee gaañi. Waa kay ñu ne fii tool bii daal toolu agrume la. Agrume mooy lépp lu forox. Muy limon, mandarine, orange ak yooyu. Waaye li mu nekkee agrume ñun xam nañ ne limon moo fa nekk. Limon kilo bi lu muy jar? Xamoo?
Déedéet.
Ah, kilo limon, maanaam kilo limon léegi di jar 50. Te bu dee kilo orange Bu dee kilo ah.
Def ko 1000 francs. Def ko 1000.
Waaw non, waaw damay def ni waaw muy jar 1000, muy jar 200. Léegi mu am benn mandarin wala bu seer boo xam ne 10 000 lay jar. Bi ma lay jox naan la duggal fii, man xam naa ne mandarin moo ci nekk. Ma joxe la ko limon. Léegi boo koy gas ba daj mandarin wala boo fay dugg di watt ba daj mandarin, ma ne la léegi minerai associé la, maanaam dama laa joxoon limon waaye bi nga koy watt da ngaa dajaale mandarin. Léegi au lieu nga fay ma kilo 1000 francs ci tool bi, léegi fay ma 1500. Te fekk 10 000 nga waroon a fay. Noonu lañ koy tuddee minerai associé.
Ciy tappale. Suñ phosphate yi, maanaam amul sax conseil d'administration yi. Lu mel ni Sénégal lu fiy génne, muy zircon, muy lithium, muy tourbe, muy bauxite, muy acide sulfurique, muy sable sulfureuse, yooyu yëpp état comme fi lay génne daf ci war a ami part ba pare ci fa ñuy taxaw conseil d'administration mu am fa ku ko teewal. Mais état sax am na ci yu bari yoo xam ne amu ko.
Lu jëntewuñ ko, jaay nañ minière yi, lekk nañ xaalis bi, bàyyi nañ société bi.
SOSIM bi Ngagne Demba Touré yore, kañ nekkoon Petrosen moom lañ pare jox ko fa, joxoon ko ko mu téye ko. Sëñ Ba Cissé ci koo xam ne ba ñuy wax rapport de présentation Petrotim ba giraawaal ya ca am yëpp ma nga fa teewoon. Gis nga ni ñuy defewaat tey Pape Demba Bitèye bi nekkoon Sénélec, bi mu bàyyee moom la ñu dindi Moustapha Ndiaye bi ñu doon wax démb ci coowal usine bi West Africa Energy, ñëw jox ko mu jiite, nekkaat président conseil d'administration. Maanaam di nëbbalante, di fatt fépp, nga xam ne dara du senn ci ñoom, askan wi duñ xam. Sénégal ñi ngi doog a yor, maanaam boo ko xoolee ci Macky Sall, ci li ñu traversé, ñi ngi doog a yor état, parce que ak loo mën a wax entre Senghor def na wala defut, am na lu mu def koo xam ne am na ñoo koy comparer ci ñamu jamonoonteel mu gën leen. Waaye Abdou Diouf wóor na lay moo tane Senghor ci yenn yu bëri. Wade biñ ñëwee ci côté lu Sénégal amul woon, ñu gaawal Sénégal pare pour jëlaat boppam ba ci lii ñuy waaj a taxawal muy kiiwu Caaroy bi. Bi mu ñëwee ci la ñuy njëkk a dem ci pas camp wu Caaroy en place bi ñu def, mais ci cimetière yi, maanaam pour wane nit ñi fi ñu nekk. Mais Macky Sall bi mu ñëwee daf ñu ñàkkalaat fayda.
Delloo ñu koy def.
Lépp lu ñu war a xool Sénégal war cee am fit di ko sax càmbar, kenn nekk Sénégal du fa taxaw. Moom dana xam, waaye sénégalais yu bari duñ xam. Te ku wax nag ñu gaaw wutal la dossier. Moo tax gis nga Yàlla bu bëggee defar dara, condition yi muy réunir, maanaam ku mel ni Clédor Sène bañ koy tudd ca coow la ay 93 ba niñ ko jàppaatee bakko diggante boobu Seydou bu lay wan journal yi mu daan yore, nga xam ne ay années yu yàgg yoo xam ne xobidaas yoo xam ne te gars yi dañ koy am na ci yoo xam dañ koy publier di comme ñun boo ñu bëggee nëbbu dara rek bind ko, bind mu sew nag. Bi mu génnee émission bi mu njëkk a def mook Aïssatou Diop Fall la, lu mu wax nit ñi da ngay dégg sax ñu naan ah kii day lépp. Te ndeysaan amoon na élection 83 la xaw ma 82. 83. Kuñ daan wax xaw ma nan wan Omar Wan, docteur Omar Wan, buñ la tegalee ay audio yi mu doon wax bi muy campagne: Sénégal am na pétrole maa ko wax, Sénégal am na diamant maa ko wax, Sénégal am na nangam maa ko wax.
Ñu koy kekkantoo.
Ñi koy kekkantoo quoi.
Te fekk li mu doon wax dëgg la.
Li mu doon wax yëpp dëgg jamono boobu, maanaam moo doon Madické Niang campagne ba, maanaam moo doon Aliou mi ngay gis nii ci élection yi passé, Aliou, maanaam docteur Omar Wane moom moo doon Aliou.
Ëllëg nag waroon na dem assemblée quoi, ëllëg moom.
Maanaam dañ lay kekkantoo quoi, maanaam bu ngay kii dañu naan ah kii li mu wax non lii dañuy lépp, parce que booba Sénégal non xalaatoo ko sax. Ndekete ñun boobu am nañu yëpp.
Yàgg nañu nelawal de.
Mais Macky Sall mooy nit koo xam ne lan la jàng, wàllu mine la xam, pratiquer ko. Maanaam moo doon président bi nga xam ne Sénégal bu laalee mine wala mu laal fer wala lépp luy mbànjaxit mu jógee ci suuf, maanaam ci Macky Sall la ci Sénégal waroon na gën a gis boppam, malheureusement.
Moom il était informé ci li sous-solu Sénégal bi yëpp am.
Moo directeur banque de données avant ngay nekk directeur général ba banque de données, maanaam ñun yàgg nañ di def ay études sismiques wala yu demee noonu, nga xam ne Petrosen da koy jël rek denc noonu. Maanaam xool nañu mais jékki-jékki archivé ko denc, bu keneen ñëwaatee daal di xool.
Archivé ko.
Xam nga bi Wade ñëwee ci lañ gaawantu gaawal yu bëri boosté jël ci lu bëri loo xam ne nii dañ koy gën a seet quoi, maanaam def ci ay moyens. Mais avant boobu, mais Macky yooyu la xam, étant directeur banque de données, étant directeur général, étant ministre de l'énergie, mine et hydraulique, étant ministre de l'intérieur, renseignement, jóge ministre de l'intérieur, PM fu des Président assemblée nationale, xanaa jël na lépp, nekk président, tiimaat lépp.
Assemblée.
Moo tax li Naar Fall di faral di wax naan ndaar yi Li ñu naan bukki wëri wëri jaari ndaari. Ndaari Sénégal diggante 2012 ak 2024, c'est Macky Sall.
Dinañ ñëwaat ci moom sax ak plainte yi nga xam ne gis nañ ko, ay association daal di ko viser fi nga xamante ne moom moo di cour pénale. Mais jëwrin, mbirum évasion fiscale, corruption, tout le temps mu mel ni problème la ci biir Sénégal, mënuñu ba tey peut-être dépasser ci yenn état bi.
Mooy défi bi gouvernement bi am. Défi bi mooy xeex corruption. Moo gën a metti, Fatou. Même dëkk yi nga xamante ni sont développés, xeex boobu du fa mës a jeex chaque jour. Et puis du xeex boo xamante ni ay da nga koy xeex mu jeex. Parce que gis nga, crise économique boo gis, crise de morale moo ko jur. Crise de morale moo ko jur, mais quand.